Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Ci diggante Baay ak kër Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhuma, diggante bu wér la, bu yàgg la, boo xam ne ci baayam la déparé woon, Alaaji Abdoulaye. Ñoo seqoon ay kóllëre, kóllëre goo xam ne jiitu na leen sax ñoom ñaar. Ci ni ko ni Maam Alaaji leer bindee lettre bi mu bind, ñu bari ci yéen taxaw nañ ci, ñu jàng ay kat, ay jàngkat. Lettre ba mu bindoon Sëriñ Tuuba di ko fàttali seen démb, seen maam yi ni ñu àndee woon ca Mbàkke Sañang, diggante maam Maaram, dégg nga, ba ci diggante ak Sëriñ Tuuba. Te Sëriñ Tuuba ba mu koy tontu daf ko ne ni nga ko waxee noonu la ñu ko suñuy mag nettalee tawaaturan, noonu la ko waxee. Bon, diggante bu yàgg la, waaye Sëriñ Modou Moustapha moom moo gën a yàkkali loolu diggante mook Baye. Mooy ki njëkk a invité Baye Taïf, moo ko njëkk a invité Taïf, ngan gu rëy goo xam ne suñu Baye Omar Kata Thiam radiyallahu anhu ma nga ca woon, moo ma nettali man li may wax, ma nga ca woon. Mu ne daf ne dégg naa ci riwaayaat yu bëri, waaye Taïf noonu la demee, waaye man ki fekkee woon moo ma nettali. Mu ne sëñ Modou Moustapha dafa ittewoo Baye lool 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 lool, ba daanaka Baye mën ta jot ci moom sax pour wax ak moom. Mu ne ko: "Sëriñ bi, suma ngan gi neex na lool, waaye li ko yàq ba mënumaa jot ci suma jaati gi." Mu ne ko: "Déedéet sëriñ bi, li may def yëpp, teraanga yëpp yaa ko waral, dégg nga, bàyyil ba ma pare ci yow, ndax nit ñi koo séddale loo mu sédd xaritam. Gannaaw man yaay suma xarit, bàyyil ba ma pare ci yow." Loolu la wax. Gannaaw gi nag Sëriñ Fallou jël na loolu yàkkali ko lool, moom itam xaritoog moom lool, wala réew moom lool, comme ni mu ko waxee noonu ba mu fa demee gunge ko na gunge ma guddi ak yooyu ak la ma ci wax yépp. Sëriñ Bachirou mi nga xam ne tey doomam Sëriñ Muntaxa mooy xalifa bi tey, Sëriñ Bachirou moom dafa dëkkoon ak moom fii, moom itam moom wëllëre ak bàyyi sax, moom itam Xaaj Mouhamad Zeynabu radiyallahu anhuma moo ko waral, ndax Sëriñ Bachirou dafa dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax kër Cheikhou Ndiaye, ci gannaaw kër Yoro fa la newoon. Xaaj Mouhamad booba demagul Poroxaan, Xaaj Mouhamad Zeynabu nekk kër Yoro. Comme foofu dafa wéetoon, moom la mën a wéttali ko ci xam-xam ak yooyu, muy ñëw kër Yoro di fa am semaine di ko fekk. Baye Amad Ñas wax na ma sax, mu ne ma Sëriñ Bachirou dugg na xalwa sax ci kër Xaaj Mouhamad Zeynabu ci kër Yoro juróom-ñaari fan. Xam nga bennoo ak bëggante ak kóllëre mënta passé loolu. Sëriñ ni yow du dugg xalwa ci sa biir kër. Pour nga xam mag ñi niñ benn woyoon rek, li nga wax ne wax yi coow yu bëri yëpp taalibe yi la. Sëñ Bachirou nag moo Xaaj Mouhamad Zeynabu moo jël loxoom boole ko ak loxo Baay, ñoo bokk dëkk fii ñoom ñaar fii ci Kaolack. Gis nga bii ñoom Ahmad Iyane Thiam, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moom itam bi ñuy def semaine culturelle di ko defal kilifa diine yi, defal ko Cheikh Omar Foutiyou, teg ci Seydi Hadj Malick, teg ci Sëñ Touba, sës ci Maam Alaaji, ñuy wër ñoom kër diine yi di leen ko yëgal. Boobu Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu moo fi nekk. Ñoom ñu def délégation, moom Iyane Thiam ak ku ñuy wax Khalidou Bousso ak ñeneen, dem yëgal ko Sëñ Abdoul Ahad. Gis nga moom ni mu déggee woon jamono, ne ko mag ñi dañ doon defal ay kii, fi mu ne ci Maam Alaaji lañ sës, moom lañ war a defal nangam nangam. Dégg mu déglu leen ñu wax ba pare, mu ne leen: "Jërë ngeen jëf, dégg naa li ngeen wax." Yëkkati dara jox leen, ne leen jëlee def leen essence dellu soow. Bi muy waaj a jege si nag, Alaaji Abdoulaye formé délégation radiyallahu anhu. Cheikh Mahamadou Nazir moo ko jiite woon, Cheikh Mahamadou Hadi, Cheikh Mahamadou Mamoun, man mii maa nga ca woon. Ba ñu ñëwee, Sëriñ Abdoulaye recevoir ñu. Sëñ Hadi moo doon porte parole, moom miin na leen lool, te moom xam nga diplomate la woon. Mu wax ak moom ne ko Alaaji Abdoulaye moo ñu yónni, nee na xew woowu nga dégg ñu di ko defal Alaaji Abdoulaye ca Dakar, du ne ñun ñoo ko taxawal, déedéet. Dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo ko sos, ñëw yëgal ñu ko. Waaye su fekkoon ne ñun ñoo koy def, dañuy ñëw ci yow jël ndigal ba pare door koo def. Waaye ñeneen a ko sos, yëgal ñu ko, moo tax. Waaye ak loolu yëpp terewut mu ne nañ ñëw yëgal la ko, Te itam ñaan ci yow ndigal. Bi mu waxee ba pare, mu kontaan lool, ne ko dégg naa li nga wax. Am na ñu fi ñëwoon ba bàyyeekoo sow ñëw di ma ci waxee, waaye yaakaar naa ne mbiram Alaaji Abdoulaye Niass du ne ñoo ma ko war a wax. Ñi fi ñëwoon ñoon du ñoo ma ko war a wax. Maa ngi doon xaar seen tànk yii. Su ma leen gisutoon itam kat, du tere bu bés ba jotee li ma ca war lépp danaa ko def, la ma ca war lépp danaa ko def. Daal di oo benn bëkk néegam, maa ngi takk turam ba léegi, ku ñuy wax sëñ Modou Mamoun Ñang. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ba ji defal Sëriñ Touba bésam bi, ñaata laa ci defoon? Mu ne ko million. Mu ne ko demal indi ma million. Mu indi million, mu teg ko ci loxo Sëñ Ali, ne xàmmewuma ko ak Sëriñ Touba. Loolu tax may wax xàmmewuma ko ak Sëriñ Touba. Te bu bés baa su ma ko wér gu yaram mayee, dañ xam ne foofu ñooñu maa fa taxaw. Noonu la ko defee keroog bés ba biñ koy ubbi ci Sisas. Alaaji Ablaye bi mu ubbee tatagal gan ñi, moom la ci teg, délégation Touba la ci teg, ku ñuy wax sëñ Mamadou Jaxate, boobu mooy président communauté rurale di borom dëkk Touba, moo jiite woon délégation bi. Moom la Alaaji Ablaye jox mu wax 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 ju rafet. Bon nga xam ne coow li yëpp diggante utkati dépense yi rek la, utkati dépense yi rek la. Ñooy wax lu leen neex, di def lu leen neex, waaye sëriñ si ñoom moom benn lañ. Rawatina nag diggante kër Sëriñ Touba ak kër Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Baye gis naa ko mu fonk Sëriñ Touba fonkel goo xam ne nëbbu ko. Lii lu mu bind ci xalimbaam la, lii dañuy toog ci ronam muy wax di ko wax. Amul benn complexe ci loolu. Moom xam na ne loolu wàññiwul dara ci may gi ko Yàlla may moom. Li may wax nii, toog naa ak Cheikh Mati Lay, dégg nga, te Sidi Mokhtar bi bàyyi ko doon xalifaam, Yàlla ko Yàlla yërëm. Toog naa ci kanamam, ma ne ko Baye Niass, ma ne ko gis naa mu def loo xam ne man miinuma benn sëriñ di ko def fii ci Sénégal. Mu ne ah, ma ne ko dajale say taalibe ñu toog, ngay tudd beneen waliyu, dégg nga, di ko seedeel may ko Yàlla may, dégg nga. Ma ne ko ci moom laa ko mos a gisee. Ma ne ko gis naa mu bind itam ci xalimbaam tudd Sëriñ Tuubaa ci daraja yu kowe. Waaw, ma ne ko même téere bi nga xam ne moom la njëkk a bind sax, muy Ruuxul Adab, nga xam ne bi mu koy bind ci kanam baayam la, ci 21 ans ci la ko bind. Ma ne ko ba muy jël témoignage, Sëriñ Tuubaa la tudd, te booba baayam a ngi fi. Te su fekkoon ne la muy wax bu ko waxee mu naqari baayam, du ko def, ndax ma sa def lu naqari baayam, ma sa def lu naqari baayam. Ba muy wax daf ne wa qaala fi hada al majaali al amjadu xadimu Taaha al malikiyu Ahmadu wa laysa yuksibu wala yaksibu wa laysa yuksibu sawaadul jismi balaadatal fata wa suu al fahmi. Ma ne ko xam nga yéen xaadim ngeen ñu tuddee Sëñ Tuubaa, waaye moom ba mu koy tudd xadim la wax, te ku ne xam na ne xadim ci luxal arabiya moo gën a fasaa xaadim. Ma ne ko waxut ba muy wax ne waxut wa qaala fi haadal majaal am jëdu la wax, waxut maajit, mënoon naa wax maajit, dégg nga. Ku ne xam na ne ba tey am jët moo gën a fasaa maajit. Waaw, ma ne ko même ca Mauritanie sax ba mu jaaree fa Sëriñ Tuubaa jaaroon muy Génarier, dégg nga, daf ko fa tudd, ndax ne min nii min huwa mal barayna lil jarraari minhu ataani xayru bi takraari anshattu maa qaala al waliyul akbar. Ma ne ko waliyul akbar la ko tuddee boobu. Anshattu maa qaala al waliyul akbar inna xazi fi l maqaami awfar. Ne waliyul akbar la ko tuddee foofu, ne maa ngi wax lam waxoon, waaye nag suma maqaama man lu lëw la. Bëri na, bëri na, ma ne ko bëri na yum ko wax, bëri na yum ko wax. Gis nga sëñ Abdoulaye ñëw na fii, Cheikh si Alaaji Abdoulaye, te mënoon naa wax ne maay bàyyam, mënoon naa na may xaar ba mu ñëw. Yooyu yëpp boo gisee ñu di ko wax, du dara lu ñu xam ne ñëpp benn lañ. Kilifaay taalibe yi, dégg nga, ñoo ne ci diggante yi di wax, waaye sëriñ si ñoom bëggante, dégg nga, lañ def, àndoo lañ def, te Yàlla rek leen boole.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.